Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci Baol TV, première chaîne di Baol, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, ñaan leen jàmm, am mbégte ak contentement bu baax a baax ci ànd ak yéen. Mbokk yi, xam ngeen ne suñu digg ak màggal ay fan yu néew rek moom moo ci des. Boobu ba léegi Baol TV di ci ànd ak yéen ci liggéey ama am solo. Tey ji nag ñu leen di indil émission waajal màggal gi, ñu fas yéene ci ànd ak ki nga xamante ni moo di Serigne Chahib Dramé, di borom xam-xam, waaye xam-xamam màcc jëm ci jaar-jaari ku tedd ki, ci ab liggéeyam bu am solo bi nga xamante ni def na ko ba woote bis bi nga xamante ni moom la ñuy wax 18 safar, ñu di ko màggal. Waaye nag lu jiitu bis bi, ku ne xam na ne Seexul Xadim Cheikh Amadou Bamba amal na ay liggéey yu ama am solo, génne nañ ko réew mi, tukki na lépp ngir liggéeyal boroomam, waaye sàkku Tuuba ak bis bi nga xamante ni am na ko di ci santule boroomam. Ñu toog ak boroom xam-xam Serigne Chahib Dramé, dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo rek. Bu nuyoo ak askan wi ba noppi, incha Allah, ñu daal di jublu ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi, waxtaanee ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon Serigne Chahib, maa ngi lay nuyu, di sàkku nga nuyu mbokk yi nga xamante ñoom ñooy bàyyi xel Baol TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن قد خصنا شيخ بامبا بعد رسول مصطفى يونن با، صلى وسلم عليه الله والآل والصحب ومن والاه. Ñooy ziar bu baax, di nuyu baax mbokki jullit, mbokki taalibe yëpp, di ñaanal ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sun borom dolli ko fi yàggal lool te dolli ko wér ak kattan, ba lépp lu mu yéene liggéeyal islam, yéene ko liggéeyal Cheikhul Xadim, sun borom defal ko tawfiix ba mu yeggali ko. Di la ziar bu baax, di la ndokkel ci bis bu tedd bi nga xam ni ci lañ jëm, waaye rawat na weer wi ñu nekk. Ñoo ngi nuyu bu baax, di baalu xaq ñëpp te di baal xaq ñëpp, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala def ñu fekke ko jàmm te ànd ak tawfiix ak taysiir. Bismillah.
Macha Allah, jërëjëf ci nuyoo bu am solo bu mat bu matale boobu nga xamante ni nuyoo nga ko mbokk yi nga xamante ni ñooy wéy di ñu topp. Sëñ Sayib, bis bi nag muy bis bi ñu dëgmal, weer wi ñu nekk di weeru safar, nga xam ne bu ñu weer bu teroo ca benn fan ba 18 fan ya di bis bi nga xamante ni ci lañu Sëñ Tuubaa waxoon ne nañ ko ci santale boromam. Saa bu ñëwee, murid yi kenn dootul toog, ñoom ñëpp dañuy def benn dànk jëm ci bis bi nga xamante ni mooy bis 18 safar bi. Liggéeyu bisu 18 safar bi, Cheikh Ahmadou Bamba ci ay jaar-jaaram, lan nga ñu mën a wax ci ak ndorteel, ci tënk ba génn gi ak yooyu yëpp?
Waaw, jërëjëf suñu alxaaj. Mu mel ni li nga laaj lu am solo la, ndax dañoo nekk ci weer woo xam ne weer wu tedd la, woo xam ne ñun ñëpp dañ ko war a xam, jullit ñëpp, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Mu mel ni nag mag ñi dañ daan wax ne nit boo koy waxtaanee, jëmm boo koy waxtaanee, faw juróomi jiimi, ñeenti jiimi ba ci juróom mëntu ñàkk nga wax ko ci moom, muy ak juddoom, di am njàngam, di ay jëfam, jaamu yàllaam, jikkoom. Kon juróomi jiim yi mëntu ñàkk nga waxtaanee ko ci moom. Ki ñuy waxtaanee nag, kookee mooy doomi Sëñ Maam Mor Anta Sali Ja, di doomi Soxna Jaaratullahi ma Mariama Buso. Kooku nag Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul lañ koy wax. Gane jamono nag 1270 bu dee ci hijriya, muy gàddaay gi, bu dee ci milaadiya, muy atum tubaab, ñu koy wax 1852, am ñu ne 1853. Gane jamono ci Mbakke Bawal, waaye di koo xam ne nag dafa teel a yeewu, teel a ñor, teel a jëm ci li nga xam ni mooy li ko fi sunu borom indee, muy jaamu yàlla. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala dafa waxoon ne: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sàkkuma nit, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Loolu nag mu teel koo xam ci waxtu ndawam, moo tax ba mu nekkee tout tànk, toll ci ay 6 at, 7 at, ni ko woykat ba waxee woon, rawat na ku ci mel ni Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke, wayjuru Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nee na ba muy am 7 at, nga xam ne booba dalagul jàng, la commencé naafila guddi, nga xam ne moom teel na koo def. Teel a def nag jaamu yàlla gi nga xam ne nii li say Boo Zayru, Mouhamadul Boo Zayru, li mu waxoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko da ngaa miin ak jaamu yàlla ca waxtu wa nga nekkee ndaw, miin wét di wétal sa borom ca jamono ba nga nekkee ndaw, ne ko alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujaba. Loolu nag Feeñ ci Cheikh, maanaam Sëriñ Tuubaa, ndax Sëñ Basiru Mbàkke nee na ba muy naafile guddi booba wa huwa lam yaxrujul maktab, booba duggagul ci daara ja, maanaam booba nekkagul ci daara ja di jàng, nga xam ne booba kon teel na koo def. Li ko waral nag, nee na bis dafa dégg Soxna Jaara way juram muy am gan di waxtaan ak ñoom ci baax baax yi gaa yi baax ya, maanaam ne min da bi salihina qiyaamu layli. Nee na gaa yi baax yi seen baax baax lañ daan def mooy bu guddi jotee dañuy taxawee guddi gi. Nee na ba mu déggee loolu rek, guddi jot rek, moom mu daal di dem taxaw ci ëtt ba, jël lalukaayam si jaadaam, daal di taxaw commencé naafila, ndax ne booba demagul daara. Nga xam ne loolu teel naa feeñ ci moom. Nekk koo xam ne tamit li ñuy baaxoo gis ci gone muy xeetu mbosóor, moom mosut cee jaar. Ndax loolu ku ci mel ni Sëriñ Alxaaji Malick Si Tiwaawoon leeral na ko, ndax wax na ne ñun mboolem góor yàlla yi ñu ñuy xool, di ñu xoolee ci ñuy xoolee jëmmi yàlla, kenn ku ne wét nga biis di am looy tuub sa diggante ak sa borom ba mu des Sëriñ Tuubaa. Loolu nag feeñ ci lu baree bari, ndax mooy koo xam ne ma minna mahsharal mashari ahadun illa arfa fi nafsi xafwatan aw xafawaat taaba minha wastaqaama ba'da wijaajihi illa huwa. Mu ne fa xaaluhu fi sigarihi wa kibarihi sawa. Nee na moom waxtu ndaw, waxtu magam, lépp ñoo bokk yem. Moom dafa gane jamono rek daal di sotti. Loolu nag mu am loo xam ne da ci taxaw taxawaay boo xam ne ci jaamu yàlla gi, di koo xam ne tamit léppam càllalaam lépp boo ko xoolee dafay delluwaat ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba mu nekkee foofu nag Mbàkke Bool gi, dem ba war a jàng li muy jàng ba noppi ak ñim jot a jaar jàng am njàngam ci ki nga xam ni mooy nijaayam sëñ Busoobe, jaar ci sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe. Sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe nag daal di wàcc bu liggéey. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne ba muy wàcc liggéey boobu mi ngi tolloon la tajjidan na ashadan na si adawa. Mu bàyyeekoo foofu daal di demaat ci way juróom, fekk boobu way juróom mi ngi woon Pataar, muy way juróom sëñ Mamor mi ngi woon Pataar. Fekk boobu mi ngi dendoon ak buur bi ñuy wax Lat Joor. Lat Joor boobu mi ngi woon kër Amadou Yàlla. Kër Amadou Yàlla, way juróom daal di lekk nekk Pataar. Mu nekk fa ab diir, daal di wattu alquran, wattu gu rafet. Loolu lay sëriñ Mouhamadou Diop Dagana di wax ne summa rajaa ila walidihi wajtahada fi nafsihi, maanaam wajtahada li nafsihi wa jawwala wa saxaxa min al musaxihin iddaaka kullu dalika bi qurbin wala yaqibu anhu walidi illa qalila. Mu nekk ci loolu ba mokkal alquran, wattu ko wattu gu rafet. Mu bàyyee ko foofu. Ci biir loolu lépp nag mi ngi nekk di beqi. Sëñ Mamour Diarra mi ngi amoon jeneen daara ji mu nekkoon joo xam ne mi ngi denoon ak Pataar. Léeg-léeg mu dem fa ci sëñ Mamour Diarra, mu koy téel alquran ji, fekk boobu ay kàngam ñoo fa nekkoon ci daara jooju, mu fay dem di sàkkuwar alquran ju rafet, di ko tajwid. Mu bàyyee ko foofu nag jàngi xam-xam ci ku ñuy wax sëñ Samba Tukulóor Ka, di doomi tantay baayam. Foofu la jàngee xam-xam mabaadi ilmi, mooy luy tàmbalee ay risaala ak xeetu xam-xamu fiq yi, foo la ko jàngee. Jàngaat na tamit ci ku ñuy wax benn naar bu ñuy wax Muhammadul Yadali, dëkkoon Njaañ, daan maanaam nekkoon Njaañ. Fa la jàngee xam-xam moom it. Wax nañ ne tamit jàngee na ci Xaadima Jaxate Kala. Sëñ Mahamadu Jóob Dagana nee na jàng na ci Xaadima Jaxate Kala lu mel ni arut, xeetu wayin, maanaam li ñuy wax langu aw way, jàng na ko ci moom. Waaye wax nañ ne ba muy jàng ci moom way ci Xaadima Jaxate Kala, dem na ba mu jigee bu joxaan Xaadima Jaxate Kala ne ko damaa bëgg nga defaral ma way wi, da ngay gis Xaadima Jaxate Kala dem ba ci kanam naan ko léegi andil may mokkal, waaye léegi nekkatoo ku ñuy toppal ndax si lépp a mat. Mu nekk ci loolu, nekk ci loolu, dem ba nga xam ne nag ci ama, maanaam ci ama sachin, nga xam ne woy juróom daal dina wàcc ab liggéey ci foofu ci Mbàkke Kajoor. Mu daal di wéyale daara ja, di jàng foofu xam-xam ak di fa jàngale xam-xam. Dem ba mujj gi tamit, mujj gi daara ja ñu bari commencé nag di jàng ci moom njàng moo xam ne njàng mu yéeme. Waaye lu jiitu loolu moom ci biir daara ja ba muy jàng xam-xam la taalifoon téere boobu, téere imaamu Sanusi bi ñuy wax Ummul Barahin, tuddee ko Mawaahibul Quddus. Jëlaat beneen téere bu ñuy wax Jawharu Nafis, nga xam ne Abdurahman al Akhdari moo ko taalif, mu tuddee ko Jawharu Nafis, muy wurus wu sell wu gànjaru. Te booba mi ngi toll ci am njàng, booba noppeegul am njàng. Mu jëlaat tamit beneen téere Imaamul Ghazali ñu koy wax Bidayatul Hidaya, taalif ko tuddee ko Mulayyinu Sudur, ginnaaw ba mu gàttal ko tuddee ko Munawwiru Sudur. Loolu lépp mi ngi ko def ci biir daara ja boobu mi ngi jàng am njàngam. Wax nañu sax Jawharu Nafis moomu ak Mawaahibul Quddus, sëñ Maamoor mi way juram jàngal na ko ñaari doomam yi, muy sëñ Seex Coro Mbàkke ak sëriñ Afiyatu Mbàkke, te boobu mi ngi ci daara ji noppeegul am njàng. Nga xam ne loolu suñu borom teel na koo def mu nekk ku teel a sotti.
Ba mu paree ci loolu nag, Kunaakiri jaar fi nga xam ne nii mooy, wax nañ ne lu bari sax xew na ci Kunaakiri ak kam fa dajeel, muy Saalum Saalum boobu, góor googu muy wax ne góoru Saalum Saalum la, moo ko fa dajeel na ko man de damaa dégg ñu ne dañ laa jëmee Gabon. Te li gën a yéeme, sëriñ bi ba muy génnee Ndakaaru moom xamul ne Gabon lañ ko jëmee. Nee na turu Gabon ci góor googu, góoru Saalum Saalum googu la doog a xam ne moom turu Gabon lañ ko jëmee, maanaam Gabon lañ ko jëmee. Foofu la doog a dégg ne turu Gabon, foofu la ko door a déggee ci góor googu. Mu ne ko damaa ñëw ñu ne damaa dégg ñu ne dañ laa jëmee Gabon, ma ñëw di la siyaare si ak di sàkku ci yow ñaan ak nga dénk ma. Léegi nag ci la ko sëriñ bi xamal ne ko, daal di koy dénk ne ko: faalam yaa aqi xaysu kunta bi annahu laa ilaha illa Allah. Ne ko yow sama mbokk mi, foo mën a nekk na nga xam ne, foo mën a nekk na nga xam ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Fa man tawajjaha ila gayrillahi fa sa yaalamu annahu laa ilaha illa Allah. Xamal ko ne ko ni tamit foo jublu te foofu ngërëmal Yàlla nekkul fa, lu Yàlla bëgg nekku fa, bis dana ñëw nga xam ne Yàlla rek kay buur. Mu ne ko tamit wa man tawajjaha ila llahi bi xeyri Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa sa yaalamu anna Muhammadan rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ko tamit bépp jaamu Yàlla goy def, gépp topp Yàlla goy def te jaareew ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na kon da nga xam ne bis dana ñëw nga xam ne Muhammad jaamu Yàlla la, ndawal Yàlla lu mu gërëm la. Mu daal di koy dénk, daal di koy kii, mu daal di jàll, mu bàyyi ko Kunaakiri googu dem fi nga xam ne mooy Karambasa, bàyyi ko foofu jaar fi nga xam ne mooy daaw mi ak feneen fu nekk. Waaye dafa am yenn barab yoo xam ne ci biir géej gi dafay sonn xeetu sonnin goo xam ne léeg-léeg nee na bañ naa ko sax ba du ma tudd dëkk boobu. Am na dëkk bu ñuy wax Galwaa, ñu bari dañoo jàpp ne turub dëkk ba la. Déedéet, Sëñ Tuubaa ne maanaam métti gëm métti moo tax bañ naa ko ba du ma tudd turu dëkk ba, ña fa nekk ñoo tudd Galwaa, ay nit Galwaa leen. Moo tax muy tudd baatu ay loolu nga dégg mu ne shaqa ala sheytaani inda Galwaa, Galwaa goo muy tudd ay turu dëkk ba la. Mayomba googu nag ba mu fa yeggee wax na ne 5 at laa fa am, waaye 5 at yi Mayomba yooyu nee na ci laa mujj mel ni jant, surtout mithla shams, yaani rifata maqaamin wantisaara chiitin. Nee na fa la ma sunu borom yëgatile ay maqaama yoo xam ne ak sama daraja siiw fa fi siiw goo xam ne kawe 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 goo xam ne kenn mënu laa misaal daraja yu kawe noonu. Ci foofu nag ci Mayomba ci la nag taxaw di wax ak géeju Mayomba gi, naan ko yow géeju Mayomba gi, na nga seere ne man jaamu Yàlla la tey liggéeykatu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ne ko nag na nga xam ne nag du ma xaritoo kenn, du ma nooyalante ak benn yéeféer. Képp koo xam ne mooy topp Yàlla ci laay nooyalante di xaritoog moom, waaye képp koo xam ne ab yéeféer la du ma xaritoog moom. Li yashhad bi kawni abda man yaxfiru damba wa kawni qadimal Mustafa bahra Mayomba. Mu ne ko wali shahad bi anni laa udaahinu mushrikan qalilan habiban lilladi karamal jamba. Naan ko ayaa baxru waxit laa tusalif fa rabbuna taala an taslifi akrim bihi rabba fa kun dadi tirabbi musbida min maxaafatin min Allahi washhad annani abduhu sabba. Ne ko yow géeju Mayomba gi, ay waaye tee ngaa wéetal Yàlla, bul ko ñetti ñettal, ñii naan Mariama Yàlla, ñii naan Isa Yàlla, ñii naan Yàlla Yàlla, di ko ne yow géeju Mayomba bul ko def mukk. Laa tusallis fa rabbuna taala an taslifi akrim bihi rabba. Mu ne ko ne yow géeju Mayomba gi, sag baj-baji, say duusu, say yëngatu, lépp na nga ko def ngir jëmmi Yàlla ak ragal Yàlla. Di waxanteeg moom loolu nag, bul ne waaw ñi dégg xel mu gàtt dañ ne waaw géej nit nan lay waxee géej, géej di ko tontu, nan lay mën a nekkee? Déedéet, sunu borom subhanahu wa taala moom wax ci Alquran wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuuna tasbihahum. Sunu borom dafa wax ne lépp lu ma sàkk man sunu borom, moo xam lu mu mën a doon, lu mu mën a doon rek, nee na day wax, day sàbbal.
Dëgg la.
Xanaa yéen kay yéen niti kese yi, insaanan basiita moo ko du dégg, moo ko dul xam, waaye day wax.
Dëgg la.
Sëñ Moussa Ka ne ko ngir ñoom dañuy wax ak li Yàlla sàkk, jàngal wa in min shay'in te bul sikk. Loolu nag moo tax mu yàgg foofu yàgg boo xam ne daal di nekk Mayomba googu ba mujj nag mu daal di bàyyeekoo mag Mayomba jaar Lambaréné, bàyyeekoo foofu ba nu ñu koy indiwaate 1902 mu ñëw. Waaye li ci biir tukki bi dem nañ sax ba gasal ko fa am pax moo xam ne dañ ko fa suul, ni nga xam ne noonu leen defoon Seydina Ibrahim. Gas pax, taal pax ma ba sawar si di jër-jër yi. Wax nañ ne jamono boobu bu fa picc am njanaaw bu ko jege woon lu toll ni ay kilomètre day yegg ci suuf dugg ci biir. Nee na noonu lañ ko defaloon. Ñu daal di koy gasal pax, daal di koy dugal ci biir, daal di daw ree di ko saaga ak lu ne ñu teg ko ci, daal di dem. Waaye nee na bañ ko suulee ba noppi, fañ fekk ko, fañ ko jëlee woon andi ko ci pax mi, foofu lañ ko fekkaat.
La ilaha illallah.
Loolu sëñ Moussa Ka tamit da ko leeral, dafa wax ne keroog la pap bu mag ba daal di kab la borom tëgal naan ko sëriñ bu mag la, bokkewul ak sëriñ sa ngeen daa sànk, mboolem rijaale moo ci gën di pànk.
Dëgg la.
Bàmba na leen du ma ñangeen daa sànk, wallahi ab dërëm du wecci tànk. Wa qiila ruba rajulin ka alfi wa ruba alfin qiimatan ka uffi Ñu woolu làbbe ya fa newoon ngir jaaxle, ñu ñëw ne delloo leen ko ngir baaxle. Kii leeram gi wër na géej gi dem ba sow, dem ba penku, dem sowu, ànd naa ki ko yi finqu. Leeram gi sar na asama ba jëbaroot, sar na ci suuf, dambe na mulku malakoot. Nuurul jalaali jox na koy jalaala, nuurul jamaali won na koy jamaala. Wanooru dafin yadfa'ul maxruma, wanooru jalbin yatlibul marhuma. Keroog la labbe ya di waar seen paab ya, naa leen maaraabu bii borom wilaaya. Keroog la fóore labbe yépp booloo, ñaaxat xërëm ya di ko ñaan di moolu, ñaa di ko yëngat di xëbal di nattu, ñaa di ko mépp ngànnaay ñaari màttu. Bisub keroog lañ ko ba max ca yéer ma di ko ma daal di koy suul ni gaa yi Ibrahima. Daal di ko mërmëral di ree di saaga, bañ dellu see ñu fekk daam xunaaka. Ci biir loolu nag wax ji mooy sëriñ bi da di kenn koo xam ne biir tukki bi dama ne dem Mayomba, dem Lambaréné, dem Conakry, dem ba dellu si te gisuñu ci yow ngay soox, gisuñu ci yow benn taas, gisuñu sa yére tilim, gisuñu dara, te li nga doon wax muy benn ba léegi yaa ngi wax la nga doon wax. Loolu kenn dong lañ ko mos a muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Waaw, kenn du moom.
Sëñ Mbay Jaxate dana ko sëriñ bi kenn la, maasa mas la am te du am. Moo jiitu sang ya dee faa dégg ak yu nu gis. Mboolem sëriñ bu ko def maasit na sàkk ku mel ni Ibra Faal ak Cheikh kii Ibra Faati ñu gis. Sëriñ si yéen a ngi nii tee ngeen a xëy daja bis te dikk def nii nu def jébbal ko seeni kurus. Mu ne ko day yokk wërsëg, day yokk wërsëg, maanaam dafa fekk sax da ko wax ne que day yokk wërsëg, day yokk diine, di ful wërsëg, di guddalu fan, di fekk lor ak kër kër ak tartar, ku wee dina mos. Ku mos moseeti ko ngir suukar la waaju ko mos moseeti fawu mosal bul faale yow ku la xas. Ku fas na Bamba sa maasum bàyyi dëgg jugal ànd ak sa jëmu te Lambaréné del si ñu gis. Bàyyi Sëriñ Tuubaa, bàyyi Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam bàyyi Cheikhul Xadim, way juru Sëriñ Saalihu di way juru Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne doon wax ne yaa raiman mithla cheikhi mahlan falastatraahu. Yow mi wër ku mel ni sama sëriñ defal ndànk te xam ne doo ko gis. Sëñ Ibrahima Diop Almashari yu da ko woy, da ko wax ne ko xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran qad xaasa kulla yaddi. Xarajta fi sabti fi shahri rabia duha bi jaysasin wali jeewal jiita lay saradi bi kokki xilta wa jiita baxda luga wa fi safinati barri qad safarta saa sadadi. Wa qad aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa adalaali min ahli shakki wal fanadi. Summa irtaxalta fi safina jihaaran fi safinatiha tanhu ndakaara bi isnil muminin abadi.
خرجت من جلف لله في سفر أكرمي سفرا قد عاس كل يد. خرجت في السبت في شهر ربيع دعان بجيسس ولجيوال جيت ليس ردي. بكوك قلت وجيت بعد لوغ وفي سفينة البر قد سافرت ساسددي. وقد أقمت بالنار حينا تسيل بها داع الدلال من أهل الشك والفناد. ثم ارتحلت جيرا في سفينتها تلحن دكار باسم المؤمن الأبد.
Léegi nag loolu lépp mooy li ma doon wax rek la Cheikh Ibrahima Diop résumé ci biir bayit yooyu, ci way yooyu. Mooy jaar fi mu jaar. Waaye 1902 ba mu ñëwaatee 3 am lu xew mu bàyyi ko fa dem Gànnaar. 6 maam 3 4 5 6 ba 7 1907 bàyyi ko fa dem Jolof. Ci maam Ceyeen ba mu bàyyi ko Ceyeen 1912 muy Lassasine 1330 ci gàddaay gi daal di ñëw Jurbel. Ba mu ñëwee Jurbel nag toog fa, nekk fa 12 13 14 15 16 17 ba 18. 18 wax nañ ne moo ko njëkk a defal boppam moom màggal gi.
18 safar.
18 safar defal ko boppam 1918. 19 20 21 daal di koy woote. Ba mu wootee màggal gi nag, ni mu ko wootee wax nañ ne dafa woo sëñ Ahmadou Diop Paxa ne ko wool ma Balla Fally. Mu woo sëñ Balla Fally Dieng mu ñëw mu ne ko ne daa am na lu ñuy wax nag safarul xuruj ak safarul xaraaj. Safarul xuruj moom ba muy génn Sénégal gi dem ci tukki bi. Waaye safarul xaraaj gi nag mooy natt yam daan dékku da toog di ko xaar 1920 1918. Ba mu toogee di ko xaar, sunu borom dafa ñëw xamal ko ne nag li nga doon natt yi ma daan la teg léegi na dootuma la teg nattu, na ma daan la teg mooy nattu yi xéewal laa la koy jox. Te ni ma daan la tegee nattu yi noonu laa lay tegee xéewal yi. Ne ko benn bu fekkee 100 laa daan la teg nattu, bu déwénee dama lay teg 200 nattu. Léegi nag xéewal yi ma lay jox noonu laa la koy fulalee. Nga xam ne bu ko joxee tey ren jii 1918, bu ko joxee tey, bu ko tegee bu ko joxee 100 xéewal, 1919 200 xéewal la koy jox. Di ko def noonu, di ko fulandi, di ko fulandi. Mu dem ba yëg ne moom cant gi mu war a cant boromam mujj na cee lott ni mu ko war a sante, bëgg na ku ko ci jàppale. Mu daal di woolu nag Sëñ Balla Faali wax ne képp koo xam ne sama mbég sama mbég la, Sa mbég, maanaam sama mbég sa mbég la, damaa bëgg nga santale ma Yàlla sama borom subhanahu wa taala, ndax ni ma ko bëgg a santee lootu naa ci bëgg ñëpp jàppale ma ci.
Kon buñ ci jàngatee loolu, liñ ci mën a jàngate mooy Sëriñ Ahmadou Bamba cantale ko borom la woote, ndax dañuy gis ñeneen ñi nga xam ne ñoo bokk ci yeneen yi di wax ne bëgg a jël bis bi bëgg koo def ak bokkaale. Ndax da ngay dégg ñuy wax naan sant suñu borom rek moo ko yelloo. Te dañoo umpale ne Cheikh Ahmadou Bamba wootewul ngir ñu sant ko, wootewul ñu koy màggal. Comme ça màggal Serigne Touba rek moo ko yelloo, Yàlla rek moo ko yelloo la ñuy wax. Te demul noonu. Suñ Touba suñu borom la sant la moom la wax.
Leeral ak sant. Ñoom dañoo jàpp ne juum nañ. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku santul nit ñi doo sant Yàlla.
Dëgg la.
Man laa yashkuri naas laa yashkurillah. Te alhamdulillahi mag ñi bañ ko daan firi dañ ne mboolem xeetu cant yi ñeent la. Nga ne ma gan cant la? Dañoo wax ne alhamdulillahi mooy tey man sant gi may sant sama borom, bu ma demee bay suñu borom defal ma tawfiix ba ma war koo sant, mu genn ak cant. Ak suñu borom cant gi muy cant boppam, muy ñaar. Ak suñu borom cant gi muy cant jaamam bi mu gërëm. Ak man bu ma sama moromum doomu aadama defalee njekk ma sant ko. Ñeenti xeeti cant yi ñu am. Kon kay duñ ne kon suñu borom dong mooy war a moom lañ war a cant, ba ci doomu aadama war nañ koo cant. Ndax suñu borom li muy def du wàcc jox la ko, ndax la muy joxe da koy am ci kum koy jaarale mu jox la ko. Bu ko defee kooku da nga koy sant ba noppi doo ko mën a sant Yàlla. Ci lay sant gi digg. Te beneen bi ci topp mooy suñu borom moo wax ne la in shakartum la azidannakum. Sant lañ ma, gin naa ne sax boobu dafa ne gin naa ne bu ngeen ma santee ma dolli leen. Te borom xam-xam yi dañuy wax ne at-tahaddusu bi ni'matin shukrun, at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun, dafa wax ne waxtaanee xéewalu gi la Yàlla defal nee na ak cant la. Te wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Xéewalu Yàlla yi da leen ko waxtaanee. Te sunu borom maanaam Sëñ Tuubaa ci boppam li moom wooxul ne ñëw leen sant ma, ñëw leen sant la ma Yàlla la wax. Ñëw leen sant la ma Yàlla. Sunu borom tamit digle ku koy sant. Mu ne day sant dem ba mu noonu mu lootu ci sant ga. Te xanaa xam ne sëñ bi bis bi liñ ciy def lépp sunu borom da koo digle. Xéewal yi ñu cay joxe, sunu borom moo digle ñu joxe xéewal.
Dëgg la.
Innama nut'imukum li wajhillah laa nuridu minkum jazaan wala shukura.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne dañuy joxe lekk aw ñam ngir jëmmi Yàlla képp, nga xam ne duñ ci bëgg ak fay, duñ ci bëgg jërëjëf. Xoolal màggalu Tuubaa gi, dañuy saraxu dimbale ma ngir Yàlla nga ñëw lekk.
Ñëw lekk.
Kon kooku amatu ci loo ko ciy fay, amatu ci loo ko ciy sant.
Dëgg la de.
Ñëwal lekk ngir Yàlla.
Dëgg la.
Benn ngi noonu. Liñ ciy def mooy màggal gi ku fi ñëw julli da nga fiy julli, waxtu julli bu jotee da ngay julli.
Dëgg la.
Yàllaa ko digle. Boo ñëwee li nga xam ne moom nga ci def mooy jàng alquran, jàng xasaayid. Xasaayid lépp a ngi ci, salaatu ala nabi, zikar, te yooyu yëpp suñu borom moo ko digle. Suñu borom moo ne wadkurullaha dikran kasira, da leen tudd Yàlla lu baree bari. Màggal gi moom boo ñëwee maanaam turu Yàlla yeeg salaatu ala nabi moom fu ne la koy waay di defee.
Dëgg la de.
Bari lool. Te suñu borom moo wax ne da leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax man Yàlla ak samay malaayika dañuy julli ci yonent bi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Dëgg la.
Loolu lépp mi ngi am ci biir màggal gi. Xéewal gaa ngi fi am, suñu borom moo ko digle. Julli gaa ngi fi am, suñu borom moo ko digle. Waxtaane te dañuy wax ne fa inda dikru salihina tanzilu rahma. Waxtaane gaa yu baax yi maanaam day tax suñu borom wàcce ay yërmande.
Dëgg la.
Léegi loolu lépp lépp dafay am, jàng alxuraan, jàng xasaayit. Kon ñuy weddi loolu ne ak sant Sëñ Tuubaa sant Yàlla la woote, waaye wootewul ñu sant ko moom.
Dëgg la.
Te tamit dañ koo war a sant sax moom. Ndax xéewal gi ñu am, ndax moom moo wax ne ñi aju ci man, bu ñu ajuwul woon ci man, kenn mënu leen tey dugg sawara.
Dëgg la de.
I'lam bi anna alladina taallaqu bihim lawla taallaqu bi la daqalu naara walaw muddatan sa la wax.
Lu wér la.
Képp koo xam ne aju na ci man, bu ajuwul woon ci man, kenn mënu koo ti du dugg sawara, donte as ndiir la.
Laa ilaaha illallah.
Te sëñ bi, sëñ bay jax da ko wax ne ko yow la suñu borom jël mboolem ngëneel yi suñu borom yiroon yépp dala ko jox yow Ahmadu. Ngëneel yi àddina ak àllaaxira ngi fi yow. Ku bëgg a jiitu moroomam te mu fekk si la. Kuy kër këree ko wutuk mbaaxit ci waaju la mooy am ti la muy kër këree ko wutta wuy siwu la. Yaa woote ngir Yàlla, ñun ñoo ngi ku gàntu torox. Te jëkkati boqalam sedd te nuyu siwu la. Wootee la woote. Ku dul dem ñaari sawara mujj na hu ba mel ni un waane ku dem naari dégluwu la. Waccal ki jëm naari muy tëx taxlu naan du ma gëm sëriñ bi ngir la mu xam, xam naa ko ngir gëmu la. Te yow boroomi daaraa la fi laamar ak ay taxanal sa diina ji wér na ku koy linkaay tam safu la.
Macha Allah.
Loolu li ma la bëgg a xam mooy kon màggal gi suñu borom Sëñ Tuubaa da ko woote ngir sant Yàlla boromam. Liñ ciy def lépp Yàlla da koo gërëm.
Macha Allah.
Ndax loolu ñuy tuddee sacrifice, muy lottal dara def ko ngir jëm Yàlla. Loolu dafa bokk ci jaamu Yàlla. Sacrifice ngir def ko ngir jëm Yàlla dafa bokk ci jaamu Yàlla. Ak yeneen yi ñu ciy def ak yépp. Muy ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne rumtu shukurallahi dil jalali min talzatin bi dikri wal xalaali. Nee na màggal gi ni ñu koy màggalee mooy sant Yàlla, jàng alquran, bernde ci lu dagan.
Te loolu lañ fiy def. Bi dikri wal xalaali, bernde ci lu dagan.
Dëgg la.
Te loolu lépp lañ fiy def. Li ma koy tëjee nag mooy li sëñ Moussa Ka waxoon ci màggal gi rek. Waaye sëñ bi moo ko defal ba 1921, wax naa la ko. Waaye nag li ko indi Touba moom, sëñ Fallou la.
Macha Allah.
1947. Te li tax mu indi ko tamit dinaa la ko wax. 1945 la sëñ Mouhamadou Moustapha wàcc. 1945 mu toog. Moom sëñ Fall, moom sëñ Fallou. 1946 mu dem Paxa ca sëñ Ahmadou Diaw Paxa. Mu gane la ko ba ngan gi jeex, sëñ Ahmadou Diaw Paxa ne ko: man de keroog bisub talaata boobee, sa waajur damaa woon muy Cheikhul Khadim. Ba ma ñëw ne ma wool ma Balla Fally. Mu ñëw, mu ne kon damaa bëgg nag képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, maa bëgg nga sant la ma Yàlla sama borom subhanahu wa taala. Boobu nag ba ma waxee ba noppi ba woo Balla Fally ba mu dem, damaa woowaat nag ba ma ñëw, mu déema ne ma buñ demee ba jëmmi jamono, buñ demee ba jëmmi jamono, ba ku ñuy wax sëñ Fallu, sama doom ñuy wax fa sëñ Fallu, bu toogee sabab jotaay, damaa bëgg mu wootal ma màggal ko Tuubaa. Lii la ko sëñ Omar Diop Pax wax, damaa bëgg mu wootal ma màggal Tuubaa, bu boobaa danaa sotte ko ci moom di moom muy man.
La ilaha illallah.
1946 ne ko nag yóbbante bii rek moo fi dese woon, ndax ñi ma magoon ñëpp dem nañ, yóbbante bii laa doon fi xaar, moo tax demaguma, te nag damay dem. Nga xam ne si Ahmadou Diop Paxa yóbbante bi ko sëñ Tuubaa yóbbante woon na ko mu wax sëñ Fallu, moo ko teewoon a wàcc liggéey. Ba mu ko waxee 1940, 1945, 46, sëñ Ahmadou Diop Paxa woo mbokki taalib yëpp, wooy ay taalibeem, ne leen damaa bëgg ngeen bayal ma benn tool botin boo xam ne seen lu leen lew képp na ci dem, bu ci dara dugg lu ci rax, ndax lii ngeen may bayal ci laay waajee dem barsaax aljana.
La ilaha illallah.
Bañ ko defee 1946, 47 mu wàcc. 46 la wàcc moom si Amadou Diop Paxa, 47 sëñ Fallu woote màggal gi. Mu ne néew leen fii rek ñu fekk si borom barab bi muy gën a neex di gën a duul di gën a baax.
La ilaha illallah.
Noonu la ko sëñ Fallu defee. Léegi nag ci biir loolu ba ko sëñ Fallu wootee nag màggal gi Touba gi ñu fekk ko 1947 ci lay dox ba ci jamono tey jii. Sëñ Moussa Ka nag dafa am lu mu wax ci jëmmi màggal gi. Leeral na li ma doon wax yëpp, doo ko wax ci wolof. Sëñ Moussa Ka daf ne, ni ko sëñ Tuubaa bëggee ak ni mu ko waxee. Sëñ Tuubaa dafa ne woon nag màggal gi, sant gi, bu kenn xeeb ginaar, bu kenn naw gilem.
Dëgg la.
Sëñ Moussa Ka ne ko bu kenn xeeb ginaar banaan matu la rey, bu kenn naw gilem banaan du ma ko rey. Lam yanxuni sajrun wala waidu wa umri ilal jinaani aidu. Màggal bi sub Seex Bamba moo gën màggal bis bu dul moom, yéen murit na ngeen koy fàggul. Mu ne ko njaarim lañ njëkk a màggale, ca tal sachin la àggale, fii la ñu Bamba jommale ci Yàlla Ahmadul Mbakkiyu. Bu ñëwatee na ñëpp teew di tudd Yàlla defi géew, guddeeg bëccëg bu kenn boobu nañ tagg Ahmadul Mbakkiyu. Mu ne ko jas bu xulóob muqaddimaat mawaahi bokki mimiyaat, ñu jox ko gaa yi neex baat ñuy tagg Ahmadul Mbakkiyu. Xam leen ne dee bépp gan dana ko mos, xamul ku gën noo mën a mel mu def sa gan bu mu gënee Ahmadul Mbakkiyu. Bu leen di fàtte seeni boroom, bu leen di tooñ seeni moroom, lu waaye di bay lekk ci dem bay leen ci Ahmadul Mbakkiyu. Màggal gi ak jumaa ji daal laay woote yéen waa Sénégal. Buur leen te wuy si kuy rijaal ñu wuy ji Ahmadul Mbakkiyu. Kon aleykum salaam wa rahmatullah. Kon mbokk mi, loolu la ñuy tàggatoo.
Acca, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñu doon topp ci Baol TV ci émission yi ñuy amal di ko waajale màggal gi, waaye di ci waxtaan ak borom xam-xam yi nga xamante ni macha Allah, tey jii sëñ Sahib Dramé génn na foo xamante ni yaakaar naa ne xolu murid yëpp tooy na, sedd na, waaye am nañu mbégte bu baax a baax. Bu ko defee dama koy bàyyi rek mu daal di def kàddu yi nga xamante ni moom lay tàggatoo, ñu tàggatoo te bañ a tàqalikoo ba yeneen jëmmi jamono, ndax xam naa ne màggal gi des na ay fan, te booba fii ba booba incha Allah ku tedd ki rek la ñuy waxtaane. Kon sëñ Sahib, defal kàddu yi nga xam ne moom ngay tàggoo tañ bañ a tàqalikoo.
Waaw, macha Allah, jërëjëf sëriñ Alxaaji, ñu ngi lay ziar bu baax, di la santaat bu baax, di la gërëm, di amaan mbégte bu baax ak di la masawu coono ci coono yi nga daj ba ñëw fii. Waaye lépp nag da nga ko def rek ngir jëmmi sëriñ bi, ndax sëriñ bi rek ngeen di xencu, mooy seen yitte, mooy seen yëngu, mooy seen dal. Kon ñu ngi lay ci ñaanal Yàlla na ngeen ci daje ngërëmal sëriñ bi. Di ziar bu baax suñ wëllëre wi sëñ Gaawaan Mbàkke, macha Allah, Mbàkke Balla, ñu ngi lay ziar bu baax, yow di la jox sa wàccuwaay, di tuubaat bu baax tamit ci lépp loo xam ne xëy na njumte la ci, ñu xam ne sunu matadi la, waaye lépp loo xam ne tamit maanaam jub na ci, ñu xam ne maanaam tawféexu sunu borom la ak baaxuk sëriñ bi. Loolu donc moo ci nekk. Di siyaar bu baax sunu wëllëre woowu sëriñ Baye Cheikh Dieng, nga xam ne Yàlla bu lii amee ginnaaw Yàlla ci ay loxoom la jaar. Di ko baax moom it, ba ñuy nekk tout tànk ñu ñaar ñoo tàmbali ànd ba suñu jonni tey jii. Kon yaakaar naa moom lépp lépp rek ñoo ngi koy ci ziar waat baax, di ko ci dolliwaat njukkal, di wax ne Yàlla na suñu borom defal tawfeex ba ñu fekkee màggal gi jàmm, te li ànd ak kattan ak wér ak wérle, mucc ak muccale, ànd ak xéewal yu yaatoo yaatu, barkeb Cheikh na Cheikh Saliou wax. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yi ñu doon topp. Kooku mooy Serigne Sahib Dramé ci waxtaanu ama am solo yi nga xamante ni amal na ko tey jii. Kon woy leen di ànd ak ñun ci Baol TV. Nee naa la fii ba màggal incha Allah, suñu yitte mooy sëriñ bi rek ak ay jaar-jaaram, waaye li mu woote di màggal, lan mooy màggal, incha Allah ñuy wéy di ko waxtaane. Yaakaar naa ne am nañ ak gindiku bu baax ci Serigne Sahib, ci ñi nga xamante ni dañ koy tuddee ak biddaa, di wax ne màggal suñu borom rek moom moo ko yelloo, waaye moom it leen ciy màggal, ndax ku ne xam na ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñëw leen sant la ma sama borom la woote. Kon nañ xam ne noonu rek lay demee. Kon wéy leen di abonné ak di cliquer suñu ay cloche ngir vidéo yoo xamante ni ñëw na rek ngeen mën ko am. Jërë ngeen jëf, suñ gaawaan ci caméra bi, sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, gërëm bu baax Cheikh Omar Bara Sarr, gërëm mboolem.